Boobu ñu gis ko ci AG fédération bi, nga àndoon ci consensus bi, mais ñu dem ba ci biir nga retiré wu, bind lettre nekk da ngay retiré wu.
Waaw.
Lan moo ko waral?
Waaw, parce que man suma li nga xam ne moo doon suma taxawaay dafa leeroon, parce que bi ñu àndee quasiment 2009 ba léegi, muy 12 at, muy ñetti mandat ñu ànd ci président Augustin Senghor. Ñu war ko delloo njukkal aussi, mu def liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Ñu ànd ceeg moom aussi, jàppale ko ci li ñu mën, en toute sincérité, en toute loyauté. Li ñu waxante woon mooy bu ñu àggee ba fin wu mandat bi, moo doon mandat bu mujj. Waaw, man nag loolu laa jàppoon. Donc même bi ñu nee nañ dem Parce que loolu la waxoon.
Loolu la waxoon.
Waaw, loolu la waxoon, loolu la waxoon bi ñuy réunion ñun ci suñu biir. Loolu la waxoon aussi askanu Sénégal.
Ñëpp.
Askanu Sénégal. Donc man loolu laa jàpp. Donc looloo tax aussi bi ñu ne nañu def consensus, ma ne ay ca bismillah, parce que waxtaan moom, fu ñu ko wootee rek, bu fekkee ne nitu jàmm nga, war nga cee mën a ànd. Waaw, boole ci am na pendant 8 at ànd ceeg Augustin Senghor, liggéey ak moom, nekk son premier collaborateur, parce que maa doon premier vice-président Fédération sénégalaise de football. Waaye nag mbir yi moom, lu nekk boo koy doxal, da nga koy doxal au nom de principe. Bi ma ci àndee ba gis ne consensus bi pour sampat Augustin Senghor la woon, mu defaat un quatrième mandat malgré li nga xam ne moom la ñu waxoon yëpp, ma xool ne amatuma temps aussi pour def une campagne électorale pour pouvoir être un candidat, pour mën a samp également su ma ndënd laaj ñi nga xam ne ñoo ŋànk footballum Sénégal raaya yi, j'ai préféré me retirer, parce que principe bi mooy li nga xam ne moom la ñu waxoon daal.
Donc suñ la déggee, mooy wax bi Augustin waxoon moom nga jàpp yow.
Man moom laa jàpp kay.
Bu doon yow aussi.
Loolu lay def.
Noonu nga koy doxalee.
Noonu laa koy doxalee.
Doo laajaat beneen mandat.
Déedéet.
D'accord.
Waaw, looloo tax ma retiré wu. Fi mu nekk maa ngi continuer di liggéey ci football bi. Ñi nekk fédération Augustin Senghor ak membre comité exécutif bi yëpp, suma ay nit lañu, suma ay xarit lañu, amuñu benn xarma yàlla. Lu ma xalaat ci football bi it, du ma tere ma jël suma téléphone waxtaan ceeg ñoom. Ñu ngi jokkoo, ñu ngi waxtaan, bu ñu gisee ñu ngi gisee ci jàmm ak salaam. Waaye daal dafa am loo xam ne man moom laa jàppoon, ci loolu laa taxaw. Comme gis naa ne loolu antuwul, ma dellu gannaaw, toog suma équipe, continuer di contribuer ci football sénégalais.
D'accord, ñu gis ba nga fa jógee, kii moo jël tetu ligue professionnelle football li Mohamed Djibril Wade.
Waaw.
Léegi ba mu toogee ne weekend ba le passé amoon leen nañ symposium fële ci Mbour pour waxtaan ci ligue professionnelle bi li koy doxal. Léegi mu ngi ci wax boobu noonu, mi ngi wax ne day fixer salaire joueurs yi à 150 000. Loolu noonu, yow ban xalaat nga ci am aussi, ak lan moo tax ligue professionnelle bi doxam? Est-ce que ci salaire yi la wala visibilité bi moo manqué?
Waaw, d'abord li ma ci wax mooy féliciter leen ci yeggali li nga xam ne mooy idée wu symposium, parce que loolu ci li nga xam ne moom laa bàyyi ligue professionnelle bi ci la bokk. Idée symposium bi, mise en place comité scientifique bi nga xam ne ñoo ko doon préparé, wuti également koom-koom ak ADPME pour que ñu mën koo taxawal. Loolu yëpp ci li nga xam ne moom laa fa bàyyi ci la bokk. Malheureusement bañ koy amal fekkuma fi. Fekk na ma tukki dem Nigéria ci Coupe d'Afrique, ànd ak suma équipe. Mais lépp lu ñu fa jël ci matuwaay loo xam ne dafay jëmale Ligue sénégalaise de football professionnel kanam, lu am solo la, parce que football kenn mënu ko wax te waxuloo ñiy football. Waaw, bu ñuy wax football, bu ñuy wax progrès football, joueurs yi tax, dirigeants yi taxawul. Ñun suñu wàll wéy na. Waaw, donc ñoom ñoo nekk ndaw, ñoo nekk xale, ñoo nekk ci terrain bi. Donc lépp luy jëmmal li nga xam ne mooy seen xarañte ak li nga xam ne mooy seen doole ak seen effort yi ñuy def ci terrain bi, loolu man ci lu ma ànd la lay bokk. Mais du doon loolu wala leneen, day doon loolu ak leneen.
Visibilité aussi ci la bokk. Visibilité, yow xam nga ne am na ci ay jéego yuñ ci doxoon ba amoon ci contrat boo xam ne contrat wu 11 millions de dollars la ak Star Times, muy benn société wu télévision bu nekk Chine. Ñu dakkaloon waxtaan woowu, mais man maa ngi toujours en contact ak chinois yi, mais ak xam naa président aussi Djibril Wade. La dakkoon, état bi delloosi na ko, parce que ci fan yu néew yii ñu génn, état signé na waat convention ak Star Times pour permettre leen ñu mën a diffuser. Donc am naa yaakaar ne président Djibril Wade balaa yàgg dina mën a contacter waat ak chinois yi pour que contrat boobu ñu defoon, bu fekkee ne mënuñu ko yeesal, bu ñu ko mënuñu ko yeesal, gën koo yokk, au moins que contrat boobu ñu seet ci yan fan lañ koy doxalee. Donc loolu dina permettre ñu am visibilité, parce que visibilité ak li mu àndal yépp mooy sanc li nga xam ne mooy doon progrès ëllëg ci koom-koom. Parce que mënumaa ñëw ne la Lalia, jox ma sa ay koppar, nga dugal ko ci football Sénégal, alors que bu ñuy football kenn du gis li nga xam ne sénégalais yi du ñu gis li nga xam ne moom la ñuy football. Waaw, fi nga dugal sa xaalis, foog nga ñu koy wone, nit ñi di ko gis, di ko sopp, di ci am également, di ko jënd, di ko jaay. Loolu mooy permettre aussi ligue bi mën a signer ay contrat ak société yu bare. Donc loolu lu am solo la. Donc am naa yaakaar ne normalement loolu ligue bi war na koo mën a soqaliwaat.
Ok, suñ la déggee kon, yow pare nga pour mën a épauler ki nga xam ne mooy Djibril Wade tey bu soxlaa lenn rek ci ligue professionnelle bi.
Man, képp kuy liggéey loo xam ne day jëmale footballu Sénégal kanam te ma war koo mën a épauler rek, bu soobee Yàlla.
Loolu moo yéem nit ñi nag, parce que xam ku koy wax rek xam na ne yow ci football bi nga bokk.
Waaw.
Génne ci sa loxo nag moo surprendre.
Déedéet, génnewuma ci suma loxo.
Ci fédération bi nga génne sa loxo.
Waaw, non, fédération bi dama ci génne suma loxo. Wax naa la li tax ma génne ci suma loxo, ndax lu nekk pour man ay principe daal moo ko lal. Waaw, te nag.
Maanaam suñ la déggee daal,
signature am na solo, waaye kaddu aussi.
Maanaam daal nit doo joxe sa kàddu ba pare dellu ginnaaw.
Déedéet.
Yow gëmoo loolu.
Non, man moo tax ma dellu gannaaw. Waaw, nit ki nag ku def loolu it, ma jàpp ne xëy na loolu nga considéré. Ma nangul la ko aussi. Waaye nag man it am naa foo xam ne war naa fa mën a taxaw, xam ne fii mooy suma taxawaay, lii mooy samay principe, ma gëm samay principe, parce que nit ki bu gëmee ay principe am ba def li nga xam ne moom la yaakaar ne moom la war a def, man it war naa mën a gëm samay principe, fi ma war a taxaw ma taxaw fa.
Ok.